Yeneen i poñ. Yéen it ngeen mën a bokk ak ñoom guddi googe, jaare ko ci téléphone bi. Jokkoo bi foofa la, guddi gàjjuma ci rajo Futurs Médias 94.0.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيد الأولين وسيد الآخرين الذي لم يخلق مثله بك لم يبدو مثل المصطفى. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara, di leen baal xaq itam te di leen baalu, di wax ne rek noo ngi ànd ak yéen ci suñu émission guddi aljuma gi, ci niñ ko daan àndeek yéen, muy Oustaz Mor ak seen xarit Ndiaga Seck. Nu di ci indi ay waxtaan yu am solo. Ginnaaw nag bi nga xamee ni sant nañu Yàlla ba génn lii nga xam ni moom ngeen gis mu am fi ci réew mi, Yàlla dimbali nu ba mu jàll ci jàmm. Ay yitte yu mag, ay wax yu mag, ay taxawaay yu mag yépp am ci, waaye rek tabaarakallaahu lépp Yàlla yéwénal ko. Sant ci Yàlla, ñaanal ci mbooleem koo xam ne Yàlla nattu na la ci, ñu ñaanal la Yàlla may la xolum muñ. Ku Yàlla nattoot, Yàlla na la Yàlla may woyefal la nattu booba. Ñaari nattu la, benn bi ki yenniku am nattu la ci moom, ki yanu am nattu la ci moom. Ñaari nattu yooyu nag, benn bu ci ne Yàlla na Yàlla woyefalal ko kam ko teg. Bu dee ki wàcc di président Abdoulaye Wade, niñ ko doon ñaanale rek ñu continue di ko ñaanal, parce que jullit noonu lay doxe, moo di réew mi noo ko bokk te jàmm rek lañu fi bëgg. Te nit ki ëpp jàmm ci réew mi mooy ki yéene mboolu mooroo moom jullitam jàmm. Te ki muy mën a seede nit jullit la rek mooy ki mu xam ni maandu na ci diggante moom mës na koo gis mu julli di jaamu Yàlla. Kon noo ngi koy ñaanal, di ñaanal président Macky Sall bu baax. Dal na teey na, ok, dal na teey na, te yooyu bokk na ci màndargay jullit bu matu sëkkub jullit. Teg ci am na yar, ndax mësuñu dégg ci waxinam benn waxin bu ñàkki teggin, te al adabu afdalu min kulli shay'in. Yar ak i teggin moo gën ci mépp mbir. Dëgg sax ciy teggin lañ koy waxe. Sëñ Mbay Jaxate daana wax ne amab yaray tax ñu xëy jël nit aj ko ca kaw, waaye ñàkk ab yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Loolu nag tabaarakallaahu lu am solo la, yal na Yàlla dolli ko. Waaw, muy loolu rek ni ko góor gu mag ga waxee woon rek, sëñ Bay Jaxate, loolu lan doon leeralaat, di bàyyi gan gi toog, bàyyi oustaz Mor mu toog. Waaye rek ni ma ko waxee, ab yar moom ku ko am itam Yàlla dalay gën a teral rek. Yar foofu ne looy xëccoo ci àdduna mën naa rëy, mën naa doon dëgg, mën naa doon lu mu mënoon, waaye boo amee yar di nga ca jot jotin wu sedd nag. Wax naa ko léegi, Sëriñ Mbay Jaxate nee na amab yaray tax ñu xëy jël nit aj ko ca kaw. Waaye nag ñàkk nee na teg na ca suuf ni ñàkkab yaray tax ñu teggee nit ca kaw di ko caw. Loolu xam nga mag ñi dañ daan wax loo xam ni bu la dara jaaxalee rek ñoom ñu wayal la ko. Waaw, léeg-léeg nit dara dal ko, mag ñi way ko, nga xam lii li ko tax a jóg. Kon nag tabaarkalla, Yàlla Yàlla dolli koy ndam te sàmm ko. Sàmm nag may te sàmmal sunu waa ji mu Youssou Ndour, ndax nu ko wolof yee léebe borom tubéy bu jàngoo day sol. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Faaw nu ñaanal ko, ndax nag mooma mbir mi mooma nun moom la, moom dañ ko war a ñaanal na xàppatil ko bu baax a baax, ndax nag nit ku ne boo sañoon li Alaaji Moodu Mbay gër mi naan ku toog ci taatu garab gi di féexlu ci kër gi nag witt ci doom yi macc, war ngaa mën a suuxat. Te tan bu gore wan bu ñuy gubali mbaam mu ëpp caw say, ndax moo koy mujje. Kon nag tabaarkallaa, yal na Yàlla sàmm ko te dolli koy ndam moom Yuusu bu baax a baax, ndax nag tabaarkallaahu lu ne mën na ko am. Ñun ñi mu neel xam nañu loolu, ku mu musa liggéeyandool teral na la ci wërsëgam rek la ñuy, lu ci bari ci wërsëgam la ñuy dunde, te it sonalu ci, sonalu nu ci wax dëgg Yàlla. Xam nga alxalqu kulluhum iyaalullaahi, gis nga jaam ñii ku fexe ba ñu tedd fi àddina ci sa alal, Yàlla du tàggoog di la teral. Xaw ma nag nit ñi xam nañ ko mu déet. Waaw, mbir yépp a ngi ci jaam ñi, te jàpp naa ni fii nu ne tey ñun yépp mën nañ koo bokk seereel ni tedd dong lan fi nekke fii. Waaw, te sonalu lu nu sonal du moom, lu nu sonal fii rek du moom. Kon nag Yàlla na Yàlla sàmm ko te sàmm njabootam. Teraanga ji ko Yàlla defal, Yàlla na ko Yàlla sàmmal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmmal te woyofalal ko fi mu bëgg mu jëm fa. Sénégal rek la. Waaw, bu doon yëfi boppam sax manee san naa taxaw yi ne le di wax leneen, te bu boobaat du ko jar. Waaye nag comme Sénégal la ci boole, Yàlla na ko Yàlla woyofal, te am nañ ci yaakaar, ndax am na jaam ñoo xamee ni vision lañ am. Waaw, lu ñu teg seen bët ci lu baax faaw Yàlla yeggaleel leen ko, Yàlla na ko Yàlla sàmm. Oustaz Mor, loolu dama ko doon duggee rek ci nuyoo bi, siyaaree ko mbooleem, ndax nag xam nga ndam moom ak cër ak ndombal tànk ku ko Yàlla defal war nañ laa xam nga koo xeebal bisam mbaa nga xeebal ko yëfam rek tooñ nga ko. Waaw, su ko defee dama lay bàyyi kàddu nga nuyoo.
Tabaarakallah Haj Njaga.
Daal di dalal gan gi incha allah.
Rafet na tabaarakallah, ñu nuyu mbokk auditeurs yëpp, wax leen asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ziar ñëpp, ñaanal ñëpp yiw comme niñ ko baaxoo di defee. Haj Njaga, gërëm sunu borom, waaye itamit sant ñi nga xam ne ñoo góorgóorlu ba jàmm ji yaatu, waaye ñaanal ñi nga xam ne ñoom lañu wóolu ba dénk leen. Haj Njaga, damay faral di wax ni ki jëm ca làmb ja soxlaagul ku ko tàccu, ku ko wis saafara la soxla. Bu demee ba daan nag bay dellusi nag ci lañ koy jiin nag, su boobaa mu doogaa bàkku. Moo tax ñii ñépp li ñu soxla mooy ku leen wis saafara. Yal na Yàlla jàppale leen, loolu rek mooy di ci am solo. Su ko defee nag ki nu ci Yàlla féeteleel ak ñeneen ñi Yàlla féeteleel ñeneen ci bokk wala ci jege ñaale ci wàllu liggéey, ñoom ñépp ay doomi Sénégal lañu. Kon ñaan gi ñoom ñépp lañ koy boole, jàppale gi itam ñoom ñépp lañ koy boole, waaye du tere nag buñ ciy jàpp nag am na ku tax ñu cay jàpp.
Xam nga communicateurs yi dañoo doy waar. Xam nga wax bu ñuy wax koo xam noo koy def na mu la defa tax.
Wallaay dëgg la. Alhamdulilah.
Te nag xam nga dafa am loolu ku la ko defal. Moor nag dëgg-dëgg nag boo moyul dina la moom nag.
Dëgg la, dëgg la.
Baye Mbaye Jaxate, gis nga mag ñi dañoo doy waar. Xam nga lu mu waxoon Sëñ Tuubaa? Yaa yeewu. Mu ne ko nu ma yeewoo? Mu ne ko yaa mën a yeewus gor ba du dem. Mu ne ko nu ma koy defee? Mu ne ko teraanga nga yeewes gor, pinti panta nga ma.
Ah, est-ce que macha Allah.
Xam nga as gor moom pour yeewu baax na loolu, yeewu manees na ko. Waaye yeewu gor si ba du bouger mètre, loolu moo jafe.
Waaw, dëgg la.
Teraanga teral ko it, as gor teral ko du xaalis.
Dañ koy teral.
Du xaalis.
Teral ko ci yëpp.
Kay.
Tabarkalla.
Waaw, moo tax mu ni ko teraanga nga yeewes gor, man pinti panta nga ma. Pinti panta ñi ko xamul, defe naa ni boo koy tegtal ci mbaam, ab jàllaw la lay doonoo ko jatang.
Boobu de du buuseeti.
Waaw, da ngay takk croix, da nga koy yeew yeew croix ba pare yeew ko yeew carré. Waaw, du bouger mètre.
Est-ce que Est-ce que tabarkalla, macha Allah. Ah, loolu am na solo Hadj Ndiaga. Xam naa dañ doon nuyu mbokk auditeurs yëpp rek, comme dañu am mbokk bu ñuy dalal, ñu nuyu mbokk auditeurs yi, ñaanal leen ñëpp yiw, sàkku ci ñoom tamit ñu ñaanal nu yiw. Yal na Yàlla dolli tawfiq Hadj Ndiaga. Bismillah, kon ñu jàlloo la kàddu gi.
Waaw, xanaa gan gi day moom, gan gi day Tuubaa lañ ko jëleeti rek, mu rogalaat ba Kër Mbay Fall. Nga Tuubaa la daan xëyee. Léegi nag muy départ Kër Mbay Fall rek agsi.
Ndeysaan, kon de jar na nuyu waa Kër Mbay Fall yi.
Waaw, moom kay ziyaar nañu ñëpp nag.
Naa nuyu waa Kër Mbay Fall.
Waaw, mboolem ko fa ne rek ñoo ngi lay siyaara. Sëriñ Jili Gay moom la ñu àndalati, di borom xam-xam. Wax naa ni fii léeg-léeg nu jël fi nit, du yàgg dara ci sunuy téléphone nit ñi demandé waat nu ni indilaatal leen nu diw. Loolu li koy sabab mooy loolu ñuy wax delloosiwaat émission, loolu lañ dul man parce que amuñu heure am. Waaw, léeg-léeg nit ñi ni nañ ko rediviser, waaye loolu dañ leen ni dañuy bàyyi ba kilifa yi waxtaan ci ba am espace. Su ko defee bu loolu bu manee ne comme munta ne nag dañuy jéem a jëliwaat sëñ Jili. Xam nga léeg-léeg dañuy sonn, Oustaz Mor ak man mi, léeg-léeg da ngeen di def émission fii ba noppi te nun amuñu jotug déglu, ndax noo ngi Oustaz Mor a ngi ci laaj yi, man maa ngi fii ci machine bi. Léegi pour ñu déglu émission bi maîtriser ko ba ku nu woo téléphone nu mën laa leeral ni la sëñ boobu lii la waxoon ak lee, loolu du yomb. Loolu mooy sabab muy demee nii. Su ko defee sëñ Jili Gay bàyyi ko fee ci kër Mbay Fall, xam naa maa ngi fay ziyaar sama góor ga, góor gi sëriñ Babacar Mbay mu baax moomu, yàlla na Yàlla dolli koy ndam, soreewu leen sax, ma ngi foofu sa ginnaaw, di ku Yàlla baaxal, di nitu Yàlla. Moo koy ziyaar bu baax a baax. Sëñ Jili, nuyu nañ la bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Di la ñaanal Yàlla dalal jàmm. Ginnaaw avant nga fiy jógee, xanaa émission bu mujj bi booba réew mi yëngu na.
Waaw.
Ñu doon waxtaanee lenn ci li nga xam ni moo xew ci réew mi. Di waxtaanee lu koy seral. Kon nag mbir bu xewee, ku ca wax wu ko seral, dafay mel ni yow yaa ko seral.
Dëgg la.
Ku ca wax wu ko yëkkatee, day mel ni yaa ko yëkkatee.
Wallaahi.
Comme yow Yàlla dogaloon na ñu woon la nga ñëw toog, ñu wax la ni la réew mi day yëngu. Kon sëriñ si nañu joxe bagage yi nga xam ne buñ ko génnee ku koy jëfandikoo. Am na ci ñu ma woo ni ma yooyu ñu doon joxe, ñun def nañ ci limi nangam nangam. Am na ci jaam ñi ñoo xam ne ñoo nga toog fañ toog ŋàbb seen kurus. Wax naa ko keroog, vigile yi sax ñoo nga ŋàbb seen kurus toog. Lu waay joxe, ay jàmbaar lañu. Ñu fexe ba maîtriser ko di ko dóor. Loolu rek mën naa sànni ci réew mi jàmm. Keroog biñ fi mujj def émission, kilifa goo xam ni mooy jiite vigile yi dugg na di wane ni moom vigile la, fekk na moo leen jiite, bokk na ci patron yi. Jooytul vigile yi bu baax a baax, te xam naa na muy dunde. Moom tam ñoo ngi koy ziyaar Pambeng. Xam naa jox la kàddu gi rek. Mu mel ni ci alxuraan, ndax génn nañu fitna yooyu, waaye noo ngi ci yeneen fitna. La góor ga doon wax naa tawat yi wuute na, waande ay tawat du fi jóg. Saa su tawat nee meles, yeneen tawat ni jalañ.
Ni jalañ.
Gis nga nag man Damay xaw a màcc ci cadre Waaw, daf ni tawat yi wuute na, waande ay tawat du fi jóg.
Sëñ Bay Jaxate, waaw. Sëñ Bay Jaxate, waaw. Du fi jóg.
Saa su tawat ne meles, yeneen tawat ne jalañ.
Ni jalañ fasaas.
Waaw, defe naa génn nañ fitna yooyu ñu yaakaaroon. Duggaat nañ ci yeneen fitna.
Yeneen fitnaat yi.
Waaw, fitna yi bokk na ci àdduna metti na.
àdduna
Jaxasoo na. Réew mi moom commencé na xaw a jaxasoo. Parce que xaalis génnut. Ndax nguur gu bees ay demee noonu. Buy doog a door, dara du gaaw a génn, te kii fi ne Macky bëgg na redresser, te redressement day metti. Yeneen société yëpp kenn ku ci nekk xawoon nga taxaw. Léegi nag nit ñi nekk nañ ci jafeñ-jafeñ, nekk nañ ci problème, nekk nañ ci nangam nangam. Dama lay bàyyi nga lal. Nu doog a ñëw nag ci laaj yeeg nangam ak nangam yi ci xew ak yi faj feebar ak yi faju ñàkk ak yi faj ay jafeñ-jafeñ. Tabaarkalla.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa an-nasir al-haqq bil haqqi wal haadi ila siratika mustaqim sallallahu ala sayyidina Muhammad haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri innal insana lafi xusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Jërëjëf oustaz, maa ngi lay siyaar bu baax di la nuyu, Di nuyu Oustaz Mor Thiam mi bu baax, di nuyu borom rajo bi, kilifa rajo bi, di nuyu di commencé ba ci directeur ba ci gën a nekk ci suuf. Ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax, di leen xamal ni sant naa leen bu baax ci dalal gi ma dalal. Maa ngi nuyu, maa ngi ñaanal Yàlla nag bu baax président Abdoulaye Wade, Yàlla may ko dallu jàmm, mu dal jàmm ak salaam ak jàmm Yàlla Yàlla nangu. Di ñaanal président Macky Sall bi yan bii ko Yàlla yan mu attan ko bu baax, am Yàlla ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam jàppale ko ci bu baax a baax a baax a baax. Jërëjëf. Tey nag dañuy ñëw ci njariñ yi xul huwallahu, suratul Ixlaas. Bismillahi bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Jëleef na ci Abu Amamata al-Bahiliyu radiyallahu anhu, mu wax ni ba nga xamee ni Muawiyatu doomi Muawiyatul Masaniyu faatu na, Jibril alayhi salaam dafa dikk ànd ak 70,000 ci malaayika, ñu fekk si gën ci mi def sallallahu alayhi wasallam ci barab bu ñu naan Tabooka. Ne ba ñu agsee foofa, Jibril daal di nuyu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko dikk naa ci ngir teewe si suulug Muawiyat doomi Muawiyatul Masaniyu. Ne ngeen ji mi def sallallahu alayhi wasallam daal di ni ko daal di génn, Jibril daal di resal mala laafiya ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di seen Madina Munawwara. Ba mu ko defee, mu daal ne ànd ak Jibril ak malaayika ya, ñu jullee ko. Ba ñu noppee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laaj ko ni ko: yaa Jibril, ana ci lan la Muawiyatu mi amee lii? Ne mu ne ko mi ngi ko amee ci saxoo jàng suratul Ixlaas ci daa ko naafila buy tëdd, di ko jàng buy dox, di ko jàng. Nii la ko Ibnu Sunni ak Bayhaqi yu andee ci téere bu ñuy wax Dalaa'ilun Nubuwwat. Am na tur Yàlla wu nekk ci suratul Ixlaas, su fekkee da ngaa nekk ci xalwa te di ko sikar lim bu bari, doo xiif, doo mar, doo tiit diirub xalwati xalwa ji. Di tur wi moo di asamadu. Soo ko dee sikkar, da ngay wax yaa samadu, yaa samadu, yaa samadu. Da nga ciy def nag sa kem kàttan lim bu la neex, boole sa liggéey xalwatu. Am na ko mas a dikk ci ngeen ji mi def sallallahu alayhi wasallama di ko tawat ak ñàkk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko jamono yoo dee tàbbi sa kër, na nga tari suratul Ixlaas. Nee na ma saxoo ko, Yàlla daal di yaatal sama wërsëg. Am na kilifa lislaam gu ñuy wax Xurtubi yu andi na ci téereem bu ñuy wax Taskira, moo wax ni ngeen ñi mi def sallallahu alayhi wasallam wax na ne jullit boo xam ni am na tawféex jàng suratul Ixlaas ci tawat ja nga xam ni ca la faatoo, kenn du ko fitnaal ci biir bàmmeelam, te bàmmeelam du ko kenn du ko naj mukk, te bàmmeelam du ko naj, te bu yomal xeyamee malaayka yi ñoo koy bokk ci seeni laaf ba jàllale ko siraat, dugal ko àjjana bismillahi taala. Lenn ci tànneefi ñaan yi ak tur yi bokk na ci ñaan yi nga xam ni Buxaari yu ak Muslim juboon nañ ci ak wéram, ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko tànn te rafetal ko ngir ñu du ko ñaane ci jamono njàqare, moo di laa ilaha illallah xasimul xalim, laa ilaha illallah rabbul xasim xasim, laa ilaha illallah rabbu samawati wal ardi rabbu xasi karim. Ba tey toxaleen na ci imam Ahmad ak Ibnu Abbaan, mu jële ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, mu jële ci ngañ mi def sallallahu alayhi wasallam, mu wax ni amul benn jaam boo xam ni am tiit dab na ko mbaa njàqare, mu jàpp njàpp mu sell, sol yére yu laab, toog fi barab bu laab, jullu penku, ñaan ñaan gi, loolu mu gis suñu borom aswa jàlla watali ko ci tàngeem la ak njàqareem la mbégte ak xewal. Ñaan gi moo di: allahumma inni abduka wamni habdika wamni ummatika nasiyati biyadika maadin fi hukmika xadlun fi aqdaauka asaluka bi kulli ismin huwa laka samita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw alamtahu ahadan min xalqika aw istanasarta bihi fi ilmil xaybi hinda an taj'ala qur'ana hasima rabbi li qalbi wa shifa sadri wa nuura basari wa jala husni wa sahibi xami wa xami wa salli ya rabbi ala sayyidina Muhammad wa ala Ali sayyidina Muhammad wa sallim. Naka noonu ba tey jëlef na ci kilifa yi lislaam gu baax ñu di ko wax limaamu Shaafi rahimahullah wa radi anhu, ne dafa am bis bu bis benn mu tiis, mbir mu tiis gaar ma te kenn xamu ko ku du Yàlla, ndax waxuma ko kenn. Ne ca ngoon ma tëdd bu guddi, am lu ma dikkal ni ma waxal ni: allahumma inni la amliku li nafsi darran wala nafan wala mawtan wala hayatan wala astati'u akhi sayin ila ma ataytani wala taqi ila ma waqaytani, allahumma waffiqni lima tuhibbu wa tarda min khayri wal hamdi fi hayati. Ne ba ma yeewoo mu fàttali ko di ko waxaat, waaye ba jant bi daan soo tàggoon na ma ak tiis wa te sama aajo faju na. Ne ba tax na fu la tiis gaareetee na nga wax, na nga koy faral di wax. Bokk na ba tey ci tànneefi ñaan yi nga xam ni am na ulama yu bari yoo ko nattu ci ñaan seeni aajo ba daj jinne ak màggaayam kooku am dooleem ci aajo foo ko tagge weesu na ko. Moo di lii aaya bi nag dafa xaw a.
Dafa xaw a ay wax xaw a gudd la. Allahumma yaa man huwa hakaza wala hakaza yakun hakaza ahadu xayru. Su ko defee nga daal ñaan sa aajo. To xeloon na ci Abi Hanifa rahimahullah wala di xam mu wax ni ismullahi asam mi ngi ci juróom-ñett la aaya ci suur xaj yi. Juróom-ñetti aaya yu ma ko wax, yu ma wax ñoo di bismillahi rahmaani wala sina hajaru fi sabilillahi summa qutilu aw maatu la yansuxannahum llaahu hasana inna Allaha lahu xayru raasiqiin la yadxuluna madxalan yarawnahu wa inna Allaha lahu alimun halimun salaka man xaaqam bi misli ma uqiba bihi summa buxiya alayhi layansurannahu Allahu inna Allaha la afuwwun ghafuurun zaalika bi anna Allaha yuuliju layla fi nahaari wa yuuliju nahaara fi layli wa anna Allaha samii'un basiir zaalika bi anna Allaha huwal haqq wa anna maa tad'uuna min duunihi huwal baatil wa anna Allaha huwal aliyyul kabiir alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i maa'an fatusbiha bihi al-ardu mukhdaratan inna Allaha latiifun khabiir lahu ma fi samaawaati wa ma fil ardi wa anna Allaha lahu ghaniyyun hamiid alam tara anna Allaha sakhkhara lakum ma fil ardi wal fulku tajrii fil bahri bi amrihi wa yumsiku as-samaa'a an taqa'a ala al-ardi illaa bi'iznihi inna Allaha binnaasi la-ra'uufun rahiim. Foofu la juróom-ñaari la, foofu la juróom-ñetti aaya yam. Su ko defee nga ñaan sa aajo. Am na ci gaa yu baax yi ku nettali ni damaa mos a tëdd ba guddi am jëmm ju tedd ju ma feeñu, ba ma ko gisee mu sama ñaan gi ba ma mokkal ko ci biir nelaw yi. Mu wax ni na nga koy ñaane ndax mi ngi bokk ci ngën jaa am doole ñaan yi. Moo di lii: allahumma inni as'aluka bismikal maxsuud maknun tahiri mutahhir muqaddas hayyul qayyum rahmaani rahim si jalal wal ikram bi rahmatika astaghfiru la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimin. Naka noonu képp koo xam ni sax nga di wax ni yaa hayyu yaa qayyum laa ilaaha illa anta, Yàlla dana ko dundal sab xol ak sam xel. Am na mbooloom kilifay lislaam yoo wax ni koo xam ni saxal nga foo jullee ñaari rakkay fajar, bala ngaa julli ñaari rakkay suba nga wax ci diggante ba yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaxiisu, yaa hayyu yaa qayyum bi rahmatika astaxiisu, sunu borom tabaaraka wa taala dana dundal sab xol ak sam xel. Jàngale turu yaa karimu yaa rahimu, koo xam ni bëgg nga sunu borom tabaaraka wa taala sottal la xéewal ak aafiya ak yërmande, na nga koy jóg guddi gu nekk gannaaw bu tërte weesoo, defaru ba sell, fab sa kurus, wéetal Yàlla, sikar yaa karimu yaa rahimu 1000 yoon. Te soo dee tàmbali nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soo noppee it nga julli ci moom sallallahu alayhi wasallam. Am na kilifa ak lislaam gu mag ñu di ko wax imam Xasaali, taalif na ci ay taalif yu yaatu ci yaa karim yaa rahim boobu. Ay ñaan ak julli ngir ubbiku te jëleef na ci téere bu ñuy wax Jaamihu Tirmisi yu mu wax ni dafa amoon waajoo xam ni dafa bari woon bor lool, ne am bis mu dikk fii Seydina Aliyu karamallahu wajhahu ne ko man day jaaxle moo ma indi fi yow ngir bor sàngam, dama bindante woon ak borom ngir war koo fay waxtu sàngam, waxtu wa nag dikk na te lot naa ci fay ko ndax am na awma dara. Ne Seydina Aliyu karamallahu wajhahu ne ko man day mën naa laa dimbalee lenn, mu di jox la baat yoo xam ni yonent sallallahu alayhi wasallam moo ma ko waxoon, moo ko xamaloon te noon na ma soo ko defee faral di wax donte sax dangaa amee bori toll ni jabalu Uhud, Yàlla dana ko fay. Ne mu ne ko bismillah. Ne mu ne ko allahumma ikfini bi halalika xan haramika wa bi taatika xan ma siwaaka wa bi fadlika xan man siwaaka. Naka noonu koo xam ne gannaaw julli su àjjuma foog nga sa kurus nga wax allahumma ikfini bi halalika xan haramika wa axnini bi fadlika xan man siwaaka ba muy 70 yoon, Yàlla dana fay say bor, wërsëgal la am ko amit am na it ilimaan ulama yoo wax ni dafay saxoo di ko def gannaaw julli farata gu ne 70 yoon ba ajjuma jum tàmbaloo ñëwaat. Ba tey ñaan gu ñu barkeel ngir bijji wërsëg ak fayu bor, koo xam ne dañ laa yore ay bor, fayu bor, moo di allahumma yaa waliyu kulli nixmatin yaa mujsil xataa min kulli fadlin aw sin lana risqa joodan min ko wax woodan abhid xana wansamba anfusana wa qifi xana ma zaqul ala zuhurina min alhammi xaysi wa kadri xayaari wa ala anfusina min riyadi rahmati wa ladil xubur wa baril xaysi bil maqsud bihi lakramuna min ibadikal mu'minin wal xulud ma'al mustafina wal axyaar wa hum allazina juridu min awhamihim wa amil xaalaat. Allahumma awsih minka risqan la yatba'uhu kadrun mukaddirun wala xawal murhiqun wa awsil bi baradin xaysi wa ayatil abadi mahala wahidil fardi samad li lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Niki njëriñal ñaan ak ñaanlu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci addisam ni adduhaa silaahu mu'min, ne ñaan moo di gànnaayal jullit. Dal na wax ni ku tedd ka sallallahu alayhi wa sallam ni man lam yas'alillaha yaxdab alayhi, Ne képp koo xam ni doo ñaan sunu borom tabaraka wa taala, kookee sunu borom dana ko mere. Da leen a wax ni moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku tedd ka sallallahu alayhi wasallam, ni addoxa yent fa mimma nasala wa mimma lam yanzal. Ñaan dana jariñ ci li wàcc ba noppi ak li wàccagul. Waxoon na ni ñaan danañu nangoo ñetti nangu, dana ko nangoo ci yetti anam. Benn ñu baal la ay bàkkaar yoo defoon, mbaa ñu fajal la ay aajo fii ci àdduna, mbaa ñu bindal la ay yiw fa la ci àllaaxira. Waaye na la wóor ni foo dénk suñu borom tabaaraka wa taala sa loxo rek ni ko yaa Rabbi ñaan ko sa soxla am na lu ma la defal, du jaas mukk incha allah. Ndax balaa na bopp jaam ñaanee boromam mbaa mu ñaan lu ba noppi gisul la mu ko ñaan, mu defee ni dafa nanguwulu, fekk suñu borom dafa ko fegal musiba yoo xam ne ci kawam ba ci kaw njabootam la jëm si woon. Nga xam ne soo agsi woon du doo tal mukk la mu doon ñaan wala la mu doon ñaanlu. Waaw, moo tax suñu borom di def loolu. Bu defee mukk ni da nga ñaan mbaa nga ñaanlu mbaa nga bind saafara mbaa nga bind lu ko ngir yaakaar suñu borom ba noppi ci gisoo loola taxoon di ñaanlu. Ko def nga def mbaa nga def lu ko def mbaa nga def lu rek ba tax na nga defe ni dafa neen. Déedéet, loolu suñu borom jamante naag te loolu daal. Waaw.
Tabaarkalla, am na solo.
Su ñaanloo.
Su ñaanloo wala mu ñaanlu te fekk maanaam suñu borom dana ko defal lam ko ñaan, benn mu dàqal ko aw tiis woo xam si ni naroon naa ñëw si.
Maanaam comme ñi nga xam ne dañoo bëggoon ñu fal leen ministère, ñu ñaan la pour ñu fal leen ministère.
Waaw.
Te Yàlla dogal faluñu leen.
Faluñu leen ministère.
Ñu ne suñu ñaan nangu.
Ñu ne suñu ñaan nangu.
Fekk na seen ñaan nangu na.
Fekk seen ñaan nangu na, bëgg na seen ñaan nangu na, maanaam benn mu dal mu tiis woo xam naroon na laa dal wala naroon naa dal seen njaboot, te boo agsi woon duñ tal ministère ba, poste ba Duñ ko tal mukk.
waaw.
Waaw, loolu fanqal loolu Waaw, ndax suñu borom mooy gis Mooy muccug njaboot gi daal, mooy muccug njaboot gi.
Sunu borom fanqal leen ministère bi. muccug njaboot. Kon donc nangu na ko.
Nangu na ñaan gi daal, waaye moom doo yaakaar ne yaakaar ñaan gi nanguwul, mais bakkan bi boo yeewoo rek xool
Su ko defee loolu mën na cee dem ba tuumaal sëriñ bi ne sëriñ bi ma ñaanaloon mënul dara.
Waaw, fekk ne
Fekk na sëriñ ba mën na, moom moo xamul li ko Yàlla defal.
Moom moo xamul li ko Yàlla defal, lu ci lu màggal ko Yàlla defal lu rëy.
Dëgg la, alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ Jili, tabaarakallaa, loolu am na solo. Xam naa mbokk yi di fàttali ne yéen a ngi ànd ak nun ci 94.0, ànd ak nun ci internet bi itam. Xam naa ni ku taal internet bi di nga gis.
www.futurmedia au pluriel point net.
Point net bi yéen a ngi ci di ko seetaan, xam naa.
Au pluriel mooy futur bi day am ak S.
Waaw, mu ngi noonu.
Waaw, day am S.
Waaw, mu ngi noonu. Kon jataay yi ñu defar ko ndax nag mu ngi noonu. Su ko defee rek, sëñ Jili, def naa ni li nga indi ci alquran am na solo, surtout nag loolu nga doore muy lixlaas boobu.
Lixlaas bi, waaw.
Gàtt na te nit ñi dinañ ko mën a jëfandikoo. Wax nga ci biir ni am na benn turu Yàlla bu ci nekk muy Samadu.
Samadu, waaw.
Daa lu am solo la. Daanañ ci def di ci dindi. Ak loolu muy gàtt gàtt. Waa kay, wax nga it am na ku ko daa jëfandikoo ci jamono yont bi. Di ko daanaka moom la daa dunde. Waaye lam ko defal tabarakallaa lu am solo la. Nga jàngale itam ci ñaan yooyu nga xam ne ay xeeti ñaan la yoo xam ni tabarakallaa am na solo. Xam nga nag njàngum dongal daara ji da ciy feeñ bu baax. Xam nga dongal daara moom day rabat. Waaw, su ko defee ñu ñëw nag ci jafeñ-jafeñ yi nga xam ne natt nga ko. Moom itam dama bëgg buñ daal di def directement balaa laaja ñëw ak ubbi téléphone.
Waaw.
Am na lu ma la wax nga noté ko.
Waaw.
Pour que ñu mën koo déclarer nit ñi.
Waaw, jafe-jafe yi, waaw.
Ñu mën koo wax. Bu ko defee ku ci am laaj man mën a laaj. Loolu gën a yenu maanaa, waaw.
Waaw, jafe-jafe yi, Waaw. Léegi jafe-jafe yi bari na ñoo xam si nii maanaam lu yokk wërsëg daal, maanaam loo xam si nii ñoo xam si ni seen wërsëg dafay wàññeeku te xamuñu nu ñuy def. Loolu tamit maanaam ñun am nañ ci ay kii daal. Waaw, bari na loo xam si ni day maye bayre wala bayre yooyu tamit maanaam am nañ ci ay tegtal daal. Ba tey képp koo xam ne sa soxna dafa fay te nga bëgg mu
maanaam doo ci mosle aslëf. Yooyu doo ci mosle aslëf nga ne ku def nangam nangam dana la yokk nangam.
Waaw, bu fekkente ne da ngaa bëgg a defal sa bopp bayre bi. Waaw, bayre bi moom maanaam bu fekkee bayre bu góor nga bëgg, am na suy na li si nekk faroo.
May maanaam bayre dafa am ay xeet.
Waaw, dafa am ay xeet. Dafa am bayre bu góor, am bayre bu jigéen. Da nga am ay góor kese nga bëgg wala ay jigéen kese nga bëgg ñu ñëwal la, dafa am ay xeet. Bu fekkee ñaar yëpp nga bëgg tamit da ngay def suy na li si nekk faroo ak suy na li naasi ak falamaa rey no ak bar noo ak Isa Dia leen ci nekk juróom-ñaar yoon nga koy bind. Waaw, nga boole kook suufu armeel. Suuf sa armeel nga koy booleel, sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaw, da nga am
Maanaam boo bindee zuyina li lazina kafaru.
Waaw.
Boole ko zuyina li naasi.
Waaw.
Ñaari zuyina la yu nekk ci alxuraan.
Waaw.
Ak Falama ray noo bi ne Ba ci Yusufa, waaw.
Ak Falama ray noo ba ca Yusufa.
Moom ngay boole ak Isaa Dia Nasrullahi.
Bu ci nekk nag ci yooyu nga wax noonu.
Juróom-ñaar nga koy bind.
Juróom-ñaar lañ koy bind.
Waaw, léegi nga wut suuf sa armeel boole ko ak moom. Sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaw, da nga am bayre bu mag. Kawe boo xam si ni maanaam ñëpp.
Est-ce que wóor na wut bayre te wutoo mucc?
Mucc bayre ci boppam am na yoo xam ne day ànd ak muslaay, bayre ba ànd ak muslaay am na. Am na bayre ba ànd ak muslaay yoo xam surtout Yusufa. Bu ànd ak alal kii xulons bi falax ak xulons bi naasi. Aaya boo bind rek bind xulons bi falax ak xulons bi naasi. Waaw, boo paree nga wut belwel ngël. Belwel ngay wut ak suuf sa armeel. Nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Waaw, Di nga mucc, di nga mus.
boobu di nga mucc, di nga am bayre.
Di nga mucc, di nga mus boobu moom.
Waaw.
Waaw.
Te surtout Yuusuf moom bari na 100 laay la 11.
Waaw,
boo ci boole fukki laay ak benn yële.
Fukki, waaw, boo boole fukki téeméeri alam kii.
Téeméer, waaw.
Téeméeri ak téeméeri naas yi.
falax Waaw.
Day daal di bari.
111 falax yi, 111 naas yi.
Waaw.
Loolu am mbind la de.
Am mbind la, waaye de dafa am solo. Dafa bari noonu noonu. Boo ko sangoo rek maanaam da ngay génn ci bare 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 bare. Te
Mbaa la daloon Yusufa du la dal.
Waaye muus ko ak Yusufa ak mujjam rafet na.
Waaw, déet, waxuma foofa moom kay, xanaa na la soxna yi darak darak yooyu topp ak.
Ah, moom kay bàyyi rek moom ku ko wut moom da ngay gën a gis lépp ñëpp ñëw, nga xam ne ngay doxale.
Xam ni ngay doxale.
Waaw.
Ok.
Xam ne
Donc kon boobu ci joxe nga fi ñaari bayre, maanaa ku bëgg bayre boo xamante ni day boole góor ak jigéen. Day bind Falammaa ra'aynaahu, bind ñaari suyina yi. Boole kook Isaa Dia.
Waaw kay.
Bu ci nekk juróom-ñaar yoon.
Bu ci nekk juróom-ñaar yoon.
Mu boole kook suufu armeel sangoo.
Suufu armeel, waaw.
Bu boobaa boobu moom dana am bayre.
Waaw, Mucc gi moom Lu ko ca musal.
mais wóorul, mucc gi wóorul. parce que dugalu ca ak lu ko musal.
Mais bu bëggee lu ko ca musal nag, day wut.
Day jël suuf
day wut surtout Yusufa bi. Ak
falaxe mu dugal ci falax ak naas.
Ak falax ak naas yi. Bu noppee ok, wala tamit Yaasin, aaya bu nekk mu def ci falax ak naas. Kooku tamit kaaraange la daal, bu dee kaaraange kese la bëgg.
La bëgg.
Waaw, bu dee kaaraange kese la bëgg ci jëmmam. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ni la suñu jili man kaaraange kese laa bëgg sama yaram. Wutal ma kaaraange rek.
Maanaam ñooñu fekk am nañ dépense ba pare.
Am nañ dépense ba pare. Waaw, dañuy wut.
Ñoo bëgg défense.
Waaw.
Am nañu dépense.
Waaw.
Bëgg défense.
Bëgg défense dañuy waaw. Protester rek dañuy wut lu leen protester, xëy na xëy si jàmm wàcc si jàmm rek.
Ndeysaan.
Waaw, yooyu ñooñu tamit nañu wut sorti Yaasin. Aaya bu ne falax ak naas yi. Kooku yaakaar naa boo ko sangoo boole ko kilo këriñ. Bu soobee Yàlla moom da nga mucc bu soobee Yàlla.
Est-ce que da ngay jënd këriñ bi moom ngay lax ci daara ci saafara
ci saafara bi, waaw.
Mbete kuy boyal.
Su ko defee nag boo ko bo moom amul liñ ko sa war a sangoor yaar fan. Wala benn 12 fan ak ñaar.
12 fan ngay sangoo. 12 fan ak ñaar ngay sangoo.
Ok.
12 fan ak ñaar.
Toujours kër gi day nekk ci biir kii bi.
Ci suur, waaw, toujours kër gi day nekk ci biir sewo bi. Bi ngay sangoo 12 fan ak ñaar ngay sangoo. Bu ko fee da nga ko laal dana yàqu bu soobee Yàlla.
Acca ñu jàll ci man, waaw kay, mu ngoog noonu la.
Ba tey képp koo xam ne sa soxna dafa sa soxna dafa bañ a toog ci sëy ba daal. Waaw, ci sa kër sa sëy ba. Waaw, mooy dottu daal, moo ngi ko dottu. Am na ay am na loo xam ne moo ngi ko dottee. Waaw, yooyu nag moom dafa am ay aaya du neex expliqué daal. Dafa ay xaatim la daal.
Waaw, ay xaatim.
Waaw.
Maanaam koo xamante ni kii sa soxna da dul toog rek.
Waaw, da dul toog, day dem rek. Parang parang rek dem dikk. Waaye kooku moom mën nañ ko.
Nga bëgg mu yem ci kër gi.
Waaw. Kooku moom mën na am na
Est-ce que wóor na léegi téye jigéen ci biir kër ak jamono bi ni mu mettee, nga xam ne bu góor ñi defee xorom jigéen ñi def kaani?
Mais ñi taxawaal moo tax ñuy wax daal. Maanaam jigéen ñi nga xam te ni moomuñu seen.
Waaw.
Seen seer
Waaw, dañuy waaw kay waaw kay waaw kay waaw kay.
Dañuy dox di wuti.
Wala koo xay lu ni nii mu fay.
Waaw, lu ni nii mu fay, waaye koo xam te ni day dem di wuti dara moom, kooku moom jëkkëram sax du ko téye bu soobee Yàlla.
Waaw, Kooku da ko war a tijji bunt yi de.
Tijji bunt yi.
Sangat ko ba mu sangu.
Sang ko, sangat ko. Waaw, kooku moom.
Am na solo, macha Allah.
Jërul kii.
Jarul téye, waaw. Waaw, mais buñ koy wax daal ñeneen ñi nga xamante ni ñaxum suuf mi ñoo tax ñuy wax.
Waaw, ak koo xam ne day sëy sa jubóowul ak borom këram. Koo xam day sëy jubóowul ak borom këram. Lu ko luñ ñaan borom këram làng, wala jubóowut ay gorom, wala jubóowut ay njëkkeem, xeex kër gu amul jàmm daal.
Léeg-léeg nga gis jigéen ju ñëw ci yow de ne la ah sëriñ bi, man kat sama borom kër bi moom loxo bi dafa dagg ci mbagg mi.
Waaw, kër gi loxo bi dafa dagg ci mbagg mi te du ma jox dara. Su ma dépassé weer bi ma ko xasee jox say du ma joxaat leneen lu ma ko ñaan mu lànk.
Waaw, xeet yooyu moom am na, waaye tamit am na ci bu ñëwee moom yaakaar naa xolam dana sedd, ndax am na ci ñu koy defal yoo xam ne ak ñi nga xam si ni dañ leen di lajal ci kër gi daal, seen goro yi wala seen kii yi.
Yooyu comme xam nga léegi am na ñoo xamante ni mënaguñoo ñëw, ñooñu loo leen ciy jox comme yóbbal?
Waaw, yooyu moom dafa am loo xam si ñu koy bind ci xorom. Ci kaw xorom nga koy bind. Kooku moom Waaw, ci kaw xorom nga koy bind.
Kaw xorom.
Da nga koy bind ci kaw xorom si. Mu xorome ko cin li. Ku lekk ci cin li dañ juboo, waa kër gi yëpp dañu juboo. Ku lekk ci ñam bi daal. Waaw, waaye aaya bi moom.
Mu nga noonu. Sëriñ si cey sëriñ si.
Lan la yonent bi wax ci ku nëbb xam-xam?
Ku nëbb xam. Xam
Waaw, macha Allah.
Ndax aaya dafa am ay xaatim moo ne xam nga xaatim mën ñu koo expliquer moo tax.
D'accord, ok. Aca ñu jàll.
Waaw. Ba tey tamit am na génne nit kaso, ku nekk ci kaso war ngay mën a di jàng bismillaahi rahmaani rahiim 10,002. Ba pare di ko sangoo, di ko bind di sangoo daal. Di bind bismillaahi rahmaani di ko sangoo ak di ko jàng. Ak di jàng surtout Yusufa. Boo ko mënut jàng, jàng surtout Yaasin. Gaaw na gaaw na lool ci génn ci kaso bi bu soobee Yàlla, fekkente ne maanaam dañ la tooñ dugal la fa daal. Waaw, fekkee dañ la bu ñu tooy, bu fekkente ne da ngaa tooñoon tamit, maanaam nga ñaan Yàlla ñu di ñaan loolu ñu génn la.
Xam naa ni moom jàng bi dana yomb, waaye mbind moom moo dul yomb.
Waaw, njàng mbind mi, waaw, mbind mi du yomb, waaye jàng ak mbind mi ñooyam, boo ko mënee ba jàng ko. Mooy moom mbind mi ñooyam.
Alhamdulilah.
Boo ko mënee di ko jàng, jàng bi sax moo gën. Waaw, jàng bi moo gën di ko jàng foofu, Yàlla dana la génn ci tiis woowu. Te doo ci duggaat mukk daal bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah. Loolu de baax na, comme ñi ci kaso yi danañ mën a def loolu.
Waaw. Ba tey tamit ñi nga xam dañuy tukki te kuy tukki te bëgg indaale sëriñ ci daal, bëgg indaale xaalis bu bari. Waaw, moom tamit nay far de wird in xaasal rizqunaa maa lahu min nafaadin. Waaw, wala moo bind ci 1200, maanaam 1111. Waaw, di ko sangoo. Wala ko
Inna hada la rizquna ma lahu min nafaadin.
Waaw, boole ko suuf takk ndeeram. Suuf takk ndeeram di tibb, boole ko suuf réew ma moom nekk. Di ko sangoo, bu soobee Yàlla maanaam dana indaale sëriñ ci daal, dana indaale dara bu soobee Yàlla.
Est-ce que
te tukki ba. Ba tey ku bëgg nit ñi sopp la, góor ak jigéen, bayra waxoon naa ko. Ba tey inna haazaa rizqunaa maa lahu min nafaadin boobu tamit bayra la, bayra la bu mag boo xam si ni baax na daal. Waaw. Waaw, ba tey teg ku ñu takk xala, la ma xana jaxarin boobu am na boo ko bindee ak doom yi ci kaw nen buñ baxal nga bind ko ci. Am na aw yoon nag moom dafa am ay secret, am na wér nga jox ko ki nga xam si ni moom lañ takk, moo lañ takk xala gi. Nga jox ko, maanaam dana xala gi dana dañ daal. Ba tey koo xam si ni maanaam dafa tële daal, sàkkaram dafa kii, góor goo xam dafa tële. Waaw, góor goo xam dafa tële, maanaam indil nañ ko loo xam si ni pour moom la daal. Tële nga xam si ni maanaam dafa dem ba nga xam si ni sàkkaram dafa
Dafa tëdd complètement.
Dafa tëdd complètement dee. Maanaam am na lii moom boo ko defee maanaam sa sàkkara si dana jógaat bu baax a baax te da nga mën dara. Waaw, muy bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Man kataba haasihi hirsi wa yasribuha ma'al mil wal hasri wa yaxsilu bi sakaro fa innahu yajidu quwwatan sadidatan fil jimaa hatta tara nisaa taxaafu wa xawfan wa tabki al mar'ata bi yadihi li ajli siddatin wat minha walaw kaana sakaruhu maata sab'a sinina bi biir aw haqdin aw il jinni yaqumu sakaruhu hatta yatlubu arba'a maratin aw hasra maratin fi saatin aw wahidatin bi qudratillahi ta'ala. Wa tuhibbuhu nisaa hubban sadidan hatta takuna kal majnun wa tabghuhu mar'ata kal kalbi ma sayyidihi wa yaghsilu manni fi sulbi hatta yakhdi kal matri hinda jamaa'il majrun mujarrabun sahih maknun wa haqq habdan aw xaymatan bi isnillahi ta'ala. Bismillah wa sa suru hasim akabir. Nee na képp koo xam si ne sa sàkkara dafa faatu woon daal, boo defee lii bala ko xorom ak lem, nee na dana kiyaat daal, da nga dana dëgëraat daal, da nga kiyaat baax. Aaya bi nag dafa xaw a gudd, du neex xam naa, waaye dañ ci wax tuuti rek. Xaala xasaa raxma fa min rabbi fa sa jaa waxtu rabbi jaxaloo dakkan.
Wa kaana wa'du rabbi haqqan.
Wa kaana wa'du rabbi haqqan. Wa kaana wa'du rabbi haqqan wa taraknaa ba'dahum yawma izin yamawju fi ba'din wa nufixa fi suuri jam'an jam'an. Inna Allaaha ma'a llaziina taqaw wallaziina hum muhsinuun. Ajib yaa Daawuda yaa ilu wa yaa sat fa yaa ilu wa yaa kax fa yaa ilu.
Wa yaa raw ba yaa ilu yaa sanka yaa fir wa yaa sam sa yaa ilu wa yaa dawi xeer. Bismillahi rahmaani rahim. Falaq min sharri ma xalaq min sharri xaasiqin izaa waqaba wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmaani rahim. Bi naas malikin naas ilaahin naas min sharri waswaasil xannaas allazi yuwaswisu fi suduurin naas minal jinnati wan naas. Shahida Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa al-malaa'ikatu wa ulul ilmi qaa'iman bil qisti laa ilaaha illaa huwa al-aziizul hakiim. Lii moom ñoo ko bind.
Waaw, talsam ak talsam.
Talsam dafa ànd ay talsam. Waaw, boo ko defee daal moom ci télé moom da bu soobee Yàlla moom dana kiyaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dana sawaraat.
Dana sawaraat bu baax a baax a baax. Ba des ci wàllu ay ndoxum siti ak yooyu. Am nañ ci ndoxum siti, bu fekkente ne da ngaa am ndoxum siti, maanaam am nañ ci ay saafara daal yoo xam si ni maanaam du ci wàllu garab, wàllu sunguf lay doon. Waaw, koo xam da nga am seen ndoxum siti wala hémorroïde wala ay feebar yu yaram yooyu daal. Waaw, feebar yu yaram yooyu daal.
Bu fekkee ku am ay heure la nii nag, heure.
Waaw, ku am ay heure yooyu tamit sa heure ndoxum siti la rek. Heure ak ndoxum siti benn la. Waaw, heure moom ak yooyu yëpp danañ ko jënd daal bu soobee Yàlla ci benn garab yi ñu lay naan. Ci diir boo
Même bu nekkee xale bu tuuti la te mënul naan garab yi nag, léegi noonu lay def kooku.
Xale bi mën naa naan ndox waaye.
Waaw.
Waaw, garab yi da nga koy defar ba mu pir nga segg ko def ko comme ndox. Waaw, jox ko ko mu naan ko. Kaasi wiir la ci naan rek. Kaasi wiir la ci naan suba, kaasi wiir la ci naan bu añee, kaasi wiir la ci naan bu reeree. Bu ko defee nag mu daal di amaat jàmm daal fi saa si soobee Yàlla.
Waaw. Léegi dafa am ñoo xamante ne bii dañuy wax ne duñu naan façon garab yooyu parce que day génneewaat.
Du garab yooyu du génn ci sa yaram. Suñ garab yi ñu yor nii du génn ci sa yaram mukk. Du feeñ ci sa yaram. Day daal di da nga koy naan waaye du feeñ ci sa yaram daal. Soo man mii si laay naan mais du génn sama yaram. Du génn ci sa yaram déedéet. Am na yoo xam si nag boo ko naanee day génn ci sa yaram. Waaye garab yi ma yor man du génn ci sa yaram mukk.
Man mën nañ ma cee tànk.
Incha allah, waaw, mën na si tànk bu baax.
Naa ñëw ñu tànk ma ci.
Waaw.
Su ko defee ma nekk publicité bi.
Waaw, dana la si tànk bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla.
Macha Allah. Alhamdulilah.
Wala ba tey asma tamit dañ ciy yëngu, wala asma kooku xam da ngaa asma. Am nañ ci, waaw, asma, waaw. Asma nag du wér, mais dañ koy traité ba nga xam si ni du sonal kooku daal, du ko daaneel ci yenn façon daaneel yi. Du ko def dara daal bu soobee Yàlla, waaw. Ba tey hémorroïde tamit dañ ciy yëngu. Hémorroïde maanaam am na interne, am externe. Ci wàllu kii lay den daal, ci hémorroïde ci biir bi lay jàpp daal. Dañ ciy yëngu bu soobee Yàlla, yooyu yëpp dañ ciy yëngu daal, waaw.
Waaw, léegi ci wàllu asma bi. Asma du wér.
Asma du wér. Asma du wér, asma moom du wér, ñëpp xam nañu asma du wér, mais nag ñun dañ ko defal ba nga xam si ni borom dutu ko yëg. Dutu yëg jàmbat, dina fàtte ni dafa asma woon sax. Waaw, da nga gis koo xam si ni day jël garab ba yàgg nga du toog ay weer du toog gisati, nga téléphoné ko wala mu téléphoné ni ma asma bi daaneel tuma defatuma dara. Waaw, mais ñu bari daal ñi ne du wér daal ñoo ëpp daal.
Waaw, maanaam léegi garab gi est-ce que yomb jot ci yomb na?
Waaw, garab gi waaw, du jël sama numéro rek, boo kii da nga jot bu soobee Yàlla. Waaw.
Ok, loolu moom maa ciy jëkkee ñëw parce que am naa sama kër ab asthmatique.
Ah waaw, bu soobee Yàlla boo ñëwee
Sama doom boo xamante ne dafa sama doom maanaam.
Am na ñaari fajoon fas faj, am na boo xam si ni sirop la, am na boo xam si ni kii la, ay reen la daal. Waaw.
Tabarkalla. Moom bu asamaan si xawee lëndëm tuuti rek problème ñëw na. Day mel
La sama leenee wa àndal dafa almoon waaye yëkkatu ko sax.
Ndeysaan. Alhamdulilah. Ok, alhamdulilah.
Waaw, moom de am na solo. Xam naa ni ku yebu nag mbokk yi. Tabaarakallaahu, ñu jéem a bàyyi leen rek ci 88 628 14 14. Képp ku bëgg a dugg nga mën jaar foofu incha allah. Waaw, dafa mel ne am na ku yëngu ci beneen téléphone bi, ñu jéem ko xool rek. 88 628 14 14. Dañoo bëggoon sëñ bi lalal nu rek, moo tax ñu def noonu.
Sëñ Ndiaga.
Waaw.
Suba na nga def, naka yi tey?
Sant Yàlla bu baax.
Maa ngi nuyu sëñ Jiidi.
Kooku.
Te seen émission bi moom neex na trop.
Kooku kan la?
Non, xanaa que damay leb tur bi rek. Waaye sëñ bi moom, sëñ Jili.
Waaw.
Dal baaxee sa mbokk taalibe yu baax a baax waaye.
Waaw, maa ngi leen di baaxee.
Waaw, lixlaas bi moom bu ma sañoon ko baamtuwaat ko.
Waaw, lixlaas bi moom di ko faral di jàng rek, gis na ki ko daan jàng noonu ba yonent bi ramm ko. Ba malaaka yi 70,000 malaaka yi ñëw, moom da daan jàng rek, amuñu woon lim. Da daan bu doon dox da koy jàng, buy wax buy def da koy jàng, buy tëdd da koy jàng. Bu ma soñoon nag moom chaque jour boo xëyee rek jàng ko 100, boo ngoon jotee booy bëgg a tëdd jàng ko 100.
Waaw.
Doo jaaxle fi àdduna, doo jaaxle àllaaxira bu soobee Yàlla.
Lixlaas beeg fal ak le kii bi nag, falax beeg naasi bi.
Lixlaas, falaxe bi ak naasi bi. Waaw, falaxe bi ak naasi bi moom kooku Yaasin bi laa la wax, Yaasin bi.
Ah, d'accord.
Surtout Yaasin bi ngay boole falaxe ak naasi, wala surtout Yuusufa nga boole ko falaxe ak naasi, bu ko defee maanaam ci wàllu kaaraange sa yaram.
Passé.
Waaw.
Man maa la seet si woon fan yii la passé.
Dëgg la, wax nga dëgg, wax nga dëgg kay.
Waaw, man la Pape Thiam.
Ah, Pape Thiam, Pape Thiam.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Pape Thiam, ñu ngi siyaar bu baax. Pape, na nga def? Dëgg na.
Waaw docteur, tabarakallah, noo ngi siyaar bu baax itam Serigne Bara Laat.
Sëñ
Serigne Bara Laat, waaw, ndeysaan, ma nga ca wetu sëñ Cheikh Sidi El Mokhtar Mor. Daana ànd ak ñun ci émission bi fii. Tey rek woo naa ko ni ko Serigne nag moom bàyyi nga nu de. Muy waaye xam nga rek comme sëñ bi moom léegi damaa teg ci wetam, mënatuma bokk ci may ko tey nag na nga déglu. Kon sëñ Bara Laat, ñoo ngi lay ziar bu baax a baax.
Ndeysaan, yaa ngi koy siyaar bu baax.
Nit ku Yàlla baaxal itam, dëggu lool. Mbokk, salaamaaleykum. Allo, allo, asalaamaaleykum. Waaw, kooku day dafa mel ni agsi waatagul. 88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak yéen, ñu ànd ak sëñ Jili Gay. Tabarakallahu, ziar nag ni ma ko waxee léegi Serigne Bara Laat, di ziar Cheikh Sidi El Makhtar bu baax a baax, Yàlla yàggal ko te bàyyi ko ci sunu kanam. Waaw, bàyyi ko ci sunu kanam bu baax a baax, wax dëgg Yàlla moom day lëjalu nu dara. La Yàlla yàggal ko daal. Waaw, ci barke yonent bi, barke Xaadimu Rasuul maamam. Di ziyaare mboolem koo xam ne itam daan nga ànd ak noonu ci émission fii. Oustaz Mor, dafa mel ni léegi tawat yi day moom yaana lool ci dëkk bi de. Waaw, am na ko doon yëngu de, damaa xamul accident am déet. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Mbokk mi, salaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, sëñ bi.
Waaw, sang bi, noonu la koy delloo.
Alhamdulilah.
Tabarkallah.
Ñu déglu émission bi, dañ bëggoon xam sa tur ak sa numéro téléphone pour mën la woo pour seet si la.
Waaw, Serigne Djili Gaye la tudd, dinañ joxe numéro am léegi incha allah.
Djili Gaye.
Waaw, ma nga dëkk Kër Mbay Fall la dëkk.
Kër Mbay Fall.
Waaw.
Jili.
Waaw.
Jili Gaye.
Jili Gaye.
Djili Gaye, Jili.
Jili Gaye.
Jili.
Jili Abdou Khadir Gaye, waaw.
Abdou Khadir Gaye, waaw.
Waaw kay. Waaw kay, jërëjëf.
Loolu mooy numéro téléphone bi nag.
Waaw, wax ko sëñ bi, wax ko.
77 144 05 02.
Pardon.
144 05 02.
77 100
144.
144.
05 02.
05 02.
Waaw. Ok. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde ak yéen. Maa ngi ziyaar itam sunu sang ba Serigne Abdou Aziz Kandji, moom soxna Naata Mbàkke mooy dugg noonu ci téléphone bi.
Ndeysaan.
Waaw, moom Cheikh Modou Moussa Mbàkke.
Est-ce que
Waaw, soxna Naata mu baax ma.
Soxna Naata, waaw, ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, doomam ji ñuy wax sëñ Abdou Aziz Kandji.
Kooku sama mbokk
ci ñaari wàll yëpp, bokkaat ci ñaari wàll yëpp ci baayam. Ndax kër Sidi Hadji Malick ak Cheikh Modou Moussa Mbàkke la.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Ndeysaan, est-ce que.
Waaleykum salaam.
Sang bi, noo ngi lay ziar.
Ndax dama baal, ñoo ngi ziar ku baax.
Barikalla, barikalla.
Alhamdulilah.
Barikalla.
Barikalla, alhamdulilah. Man de dama doon déglu seen émission bi. Dégg ngeen wax waxi ci wàllu ndoxum siti bi. Waaw, ma bëggoon cee xam naka la ñu def daal. Waaw.
Waaw, sëriñ, wuyu ko.
Waaw, ndoxum siti bi da ngay jël numéro téléphone bi rek.
Waaw, numéro téléphone ñaata la?
77.
77, waaw, may ma tuuti, xaaral ma bind.
Waaw, boo dégloo rek danañ la ko jox.
Waaw, 77.
144.
144.
Waaw.
Waaw.
05.
05.
02.
02. Jërëjëf, tur bi naka la?
Serigne Djili Gaye, Sëñ Abdou Khadir Gaye.
Djili Gaye.
Waaw.
Ndax incha allah xam naa dinañ jokkoo ak soobee Yàlla, incha allah.
Incha allah.
Jërëjëf mbokk moomu, tabarakallah, ni ma ko waxee léegi rek, maa ngi ziar sama sang boobu di Serigne Abdou Aziz Kandji, maa ngi koy ziar bu baax. Sëñ Abdou Aziz itam maa ngi koy ziar, di ziar bu baax a baax sëñ Jili, di ziar sëñ Sidi, mbooleem gaa ñi nga xam ne ñoo ngi ànd ak ñoom ci émission bi rek, maa ngi leen di ziar. 88 628 14 14. Louise Ndiaye ca Suisse, sama xarit bi, maa ngi koy ziar, di ziar njaboot ga yëpp, di ziar Aminata Tall moom itam, mboolem koo xam ne rek yaa nga nekk foofu ci Suisse, ñoo ngi lay ziar di la ñaanal Yàlla. Adja Khady Ndiaye duma ko fàtte, Maam Boy ak yaay Kouré Jon nag, njaboot gaag yëpp, Seydina Ousmane duma la fàtte, ñoo ngi ziar ñëpp di leen ñaanal Yàlla.
88 628 14 14 ñu ànd ak sëñ Jili Gaye tabarakallahu ci waxtaan wi. Xam naa tuuti ci kanam dana ñëw nag ci wàllu këyit, ndax am na ko may wax ni ma këyit akum njàng, parce que njàngum ren mi doxut. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Sang bi noo ngi lay ziar.
Aleykum salaam. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw sang bi na ngeen def?
Ñu ngi sant bu baax.
Man de xam nga li ma soxla. Waaw, mooy Serigne Ndiaga Seck moom am na comme fi mu sa invité, man numéro am laa soxla. Mënu ma woon a fexe ba jot seen numéro yéen.
Waaw.
Man maa ngi tudd Papa Sall di wootee fi Nioro.
Waaw, dama lay bàyyi nga kii ma jël la ci suuf ko su ko defee nga wax ma kan la.
Waaw.
Waaw kay, ñu jàll sëriñ.
Waaw, ba tey koo xam ni bu lekkee du gaaw a rees. Ñam yi du gaaw a rees daal, bu lekkee du day toog ab diir ñam wa gaaw a rees. Kooku tamit maanaam am na ci ay yoo xam si bu ñëwee bu nga ko joxee ay sunguf la doon, bu ko naanee lu mu lekk day gaaw a rees. Ba tey koo xam ni daa lekk aw ñam mu të rees, danañ ko jox loo xam da koy génne wàcc ko fa saasa. Waaw, fa saasa da koy génn rek ci bëtam. Ba tey koo xam ne daa am mauvaise haleine daal, gémmiñ gi day xeeñ. Waaw, tamit danañ ko jox ay loo xam si ni maanaam day daal féex bu baax a baax, mauvaise haleine bi daal dakk ci gémmiñam boobu daal. Ba tey koo xam ni daa am seere su yàgg daal. Seere day jur lu bëree bëri, moom itam danañ ko jox loo xam si ni maam seere bi day tàggoo ak moom ci bu gaaw. Ba tey koo xam ni am nga ndoxu siti daal, kooku moom waxoon nañ koo xam ni sa biir day metti ak xol bi day metti daal, xol bi di metti, dënn buy metti, wet guy metti, yooyu yëpp am nañ ci yoo xam si ni ay frotté la ak yooyu danañ ko jox, bu ko defee mu taw dina. Ba tey koo xam ne seytaane jàpp na ko, koo xam ni ngelaw moo ko solu, koo xam ni jinne moo ko dugg, daañu la génneel jinne ji dàq mu dem ci àll bu soobee Yàlla. Bu dee rab tamit raboo danañ ko dàq mu dem ci àll bu soobee Yàlla.
Am na koo xamante ni kii dafa waxoon ni naa ko laajal, mais bëgguma ko woon laaj, mais il faut ma dimbale ko laajal ko.
Waaw.
Nit boo koy bind message da nga ciy bindaale sa tournée man la diw.
Waaw kay.
Bind message ba noppi rek da yemale ko noonu.
Dëgg.
Day laaj. Dër ndax mën nga ci am nga ci tegtal?
Déedéet, dër moom mënuma koo dindi. Waaw, dër moom mosuma gis kenn koo xam si ne mën na koo dindi moom.
Alhamdulilah.
Dër moom muuma mosuma gis koy faj.
Ok, waaw, am na solo parce que.
Waaw, am na ku ma woon téléphone temps si ginnaaw sax, mën naa am sax kenn ki la ne ma ndax da ngay faj dër. Ma ko dër moom mën ma ko faj, dër ak muuma moom sama xam-xam eggagu fa.
Waaw, am na keneen kuy laaj mu ni ndax koo xamante ni day géex rek.
Waaw, koo xam day géex rek moom kooku am nañ saafaraam. Kooku am nañ saafaraam bu baax, dañ koy tawatal, dañ koy jox géex gi, ak koo xam si day yuqeel gu metti.
Yuqeel daal moom itam am na ku ma ciy laaj.
Waaw, yuqeel tamit moom, waaw, yuqeel gi mi ngi fi, am na ci yoo xam si ni moom dañ koy kii. Waaw, du alxuraan nag waaye dañ koy faj moom.
Allo.
Faj moom boo fajewul rek baax na.
Sëñ bi wàññil sa rajo tuuti rek.
Waaw, asalaamaaleykum.
Ay salaam.
Allo.
Allo waaw.
Allo.
Allo waaw.
Allo.
Sëñ bi wàññil sa rajo tuuti rek.
Allo.
Ma ni lay dégg, wàññi rajo bi.
Asalaamaaleykum.
Waaw sang bi waaw.
Allo.
Ñu ngi lay dégg ku baax kii.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Da ngay wàññi rajo bi nga nekk foofu.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ Mbaye.
Waaw sang bi.
Alaaji Mbaye Ndiaye.
Waa Ismaila Azam.
Waaw.
Maa ngi laa ziar de.
Maa ngi lay dégg.
Waaw, ñoo ngi lay dégg bu baax.
Waaw, maa ngi leen nuyu.
Ñoo ngi lay fay bu baax Ndiaye.
Di nuyu Sëriñ Jili.
Waaw, ñu ngi koy fay, ñu ngi lay fay bu baax Ndiaye.
Waaw, maa ngi jégalu nag ci yaag Ousmane, yaag sëñ Mor.
Sëñ Mor
Ndiaye.
Waaw.
Dama doon maa mënum tudd samedi.
Am
waaye sama xel moo fay.
Yow kay sëñ bi nag noo bàyyi rek.
Déedéet déedéet. Waaye li nga waaye
Mais loolu est-ce que xam nga ñaata ngay fay alamaan?
Ah mais dama fay si sëñ
Ay loolu mënu koo fay ah. Loolu mënoo ko.
Nga ni Babacar.
Radiyallahu taala anhu.
Alayhi salaatu wasalaam, kooku moom nooy fay. Kooku moom nooy fay.
Waaw, sama jaay jooju maa ngi koy nuyu sëriñ Jili Gaye.
Waaw Ndiaye, sëñ Mbaye Ndiaye.
Waaw.
Bismillah som.
Gay la gay la.
Gay la waaw, sëñ Mbaye Ndiaye, bismillah som. Ñu ngi lay fay bu baax di la siyaare.
Waaw, maa ngi kontaan lool ci émission bi rafet na.
Yàlla na Yàlla kontaan.
Di ñaanal réew mi, ñaanal président bés bés yi ak ñu koy jàppale yëpp, Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sama ñaan nangu na, suñu ñaan nangu, suñu ñaan nangu na, ndax maa defoon émission ñaanal Youssou Ndour avancement.
Dëgg la.
Ndeysaan, walaay dëgg la.
Dafa yaa ngi koy fàttaliku.
Waaw, wax nga dëgg de.
Sama première émission ak yéen ñaanal naa ko avancement, ñaanal Marie Ndour rakkam.
Dëgg la.
Kon Yàlla def naa nangu na ñaan gi.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Lixlaas laay wax tuuti rek, samay kër yi nag bariwul, su ma jeexee rek ngeen xam ne foofu la.
Walaay dëgg la, walaay dëgg la.
Lixlaas dafa am ñaari adat.
Wax ci wolof adadu penku ak adadu sawu. Buñ ko limee fii ci sawu, day nekk 972. Bu dee ci penku bi, day nekk 1001.
1001.
1001.
Waaw, 1001. Xam nga huwallahu, xam nga mooy 77.
Waaw.
Buñ ko dar boo ci ahadu, xam nga ba tey jënd ko lixlaas.
Dëgg la.
Dafa lay jox, moo lay jox adadu lixlaas 1001 ci wàllu penku. Waaye bokk na ci li ci fekk aajo mooy 1226. Waaw, boo concentré tëjoo jàng ko, am aajo lu mu réeree nga jàng ko 1226. Incha Allah suñu borom dina faj aajo ba, suñu borom mooy faj aajo.
Wax nga dëgg de, wallaahi wax nga dëgg.
1226 xam nga mooy lan? Mooy sakooru.
Est-ce que.
Mooy wa huwa xayru raziqin.
Dëgg la de.
Gagaraw kii.
Dégg nga day.
Est-ce que.
Beneen bi gën a yéeme mooy 3626. Yaa ngi may dégg?
Yore la ñuy déglu.
3626 lixlaas aajo boo ko ñaanee incha Allah boo sellee sunu borom dina ko nangu ci kàttanam.
Wallaahi wallaahi.
3626. 972. Moom la ñuy diviser par 3. Ah, moom la ñuy multiplier trois fois du moins. Yaa ngi dégg?
Waaw.
La ma lay jox. Nga nekk 2626. 3626 la ma lay jox ngay doon 2916 lay doon.
Wallaay.
Nga dolli ci 710, luy 710 mooy falaxin. Falaxin xam nga mooy lan? Mooy 644 bu ñu dolli Allah. Mooy falaxut. Falaxu.
Falaxu.
Waaw, 3626 yooyu aajo boo ci ñaan sunu borom dina ko faj.
Wallaay wax nga dëgg.
Boo ci amee looy war a dama ci téere bi naan taskiratul ulil albaab. Foofu lay nekk 3626 yooyu.
Dëgg la, wax nga dëgg de.
La ma xam ne jaxane wax na ci li dina faj cële, wax na dëgg. Dina tekki xala, wax na ko, wax na dëgg. Dina tekki xala, dina takk xala, dina tëj kaso, dina tëj kaso, mooy la ma xam ne.
Wallaay wax nga dëgg, wallaay.
Mooy toll ak allah mit alkay doxum fi tàddi lii leen ci alxuraan, foofu lañ man dañ koy génn foofu, daañu firi ci paate aussi.
Wax nga dëgg de.
Yaa ngi dégg? Donc yooyu ñu wax naan lax tax tii leen max tax tii leen dafa am jàngin. Moom bu jubee day nekk subhanallah amaa yusrikoon.
Wallaay wax nga dëgg.
Da nga wax ji de.
Ban mooy bu jub bi?
Ah.
Dafa am Jàngeen.
Ban mooy bu jub bi?
Ma ne doom yi. Bu jubee day nekk subhanallah amaa yusrikoon.
Léegi.
Damay bañ a dama leen a bëgg a baaxal.
Njàngin bi laa bëgg nga bos ci.
Détail doom yi dafa lay sama crédit day jeex, du ma mën a jëriñ nit ñi.
Waaw, d'accord.
Maas gi, maas gi.
Bi ci des mooy dinaa joxe dara ci astaghfirullah, istighfar. 3146. Képp ku koy def suñu borom dina may la fay say bor te dootoo am bor.
3000.
146. Xam nga mooy lan?
Déedéet.
Laa ilaha illallah ngay dar bi ci 18 mooy xayu.
Moo ngay dar bi ci xayu.
Waaw, laa ilaha illallah 166 la. Si multiplié 166 ko multiplié par 18, ça vous donne 2988.
Est-ce que.
Nga doole ci Allah Muhammad. Yaa ngi dégg day?
Dëgg la.
Sa Allah Muhammad mooy 158. Ah.
Waaw.
Mooy iyyaaka na'budu. Mooy xal bu kabadu.
Est-ce que.
Nga lay jox 3146. 2988.
Oh là là.
Crédit ba jeex na. Wax na dëgg de, wax na dëgg de.
Ndeysaan.
Astaghfirullah yi ñu wax noonu. wax na dëgg bu baax a baax ak la ma xamee jàngin boobu.
Sëriñ Mbaye Ndiaye ngi noonu, Ismullaahil azam.
Wax na dëgg, li ci nekk rek maanaam boo ko toppee, dana la loo ci bëgg da nga ci am. Astaghfirullah boo ko toppee, dana la yóbbu ci da nga ci am lépp nga ci am, da nga am njëggalu suñu borom, da nga am koom. Waaw, da nga am koom, da nga am njëggalu suñu borom. Waaw, la ma xam ne jeexan bi boobu lu ñu wax tamit day dindi xala, day tag xala, day tëj koso, di tijji koso. Waaw, day tëj koso, day tijji koso. Day tag xala, day tekki xala.
Waaw, paaka ñaari bor la.
Waaw, mu ne nag maas gi la wax, maas gi xam nga la ma xam ne jaxadin dafa am ay doom. Lanta tiilu manta tiilu. Léegi doom yooyu nag maanaam dafa am masque gi ci kaw, boo ko tombee boo ko dee werd mu jub. La la wax moom la la wax noonu, boo ko werd mu jub.
Laa taati li
Waaw, mu jub daal, bu jubee. Bu jubut nag moom leneen lay kiiyaat.
Leneen lay doon.
Leneen lay doon daal, waaw.
Tabarkalla.
Wala la saa dafa xaw a xóot.
88 628 14 14 ci la ñuy ànd ak Serigne Djily Gaye. Tabarakallah, mu dëkk fële ca kër Serigne Mbaye Fall. Kër Mbaye Fall, waaw, kër Serigne Mbaye Fall.
Kër Mbaye Fall.
Sëñ Djily Gaye.
Kër Mbaye Fall.
Léegi soo fekku na. Léegi moom kër sëñ Djily Gaye.
Kër
Donn na ko, donn na ko.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaw, wuyul.
Waaleykum salaam.
Ok.
Waaleykum salaam.
Waaw, Oustaz Ndiaga.
Ok, sang bi.
Kii de Modou Ndiaye njurul la moom Serigne Salif, ñoo ngi jégalu de.
Ma réeroon mër.
Waaw, ma réeroon mër daal moo nekk nii.
Njurul genn.
Waaw, njurul
Njurul de jaar naa fa moom, jaar naa njurul de.
Waaw, Oustaz Ndiaga, na nga def?
Sang bi, maa ngi lay siyaar waay.
Ah waaye sëñ bi, maa ngi leen di ziar de. Sëñ Mor.
Ana waa njurul?
Ah yow kay, yow sëñ Modou.
Waaye sëñ Mor, maa ngi jégalu de, barke Serigne Saliou.
Est-ce que
Xam nga frontière bi rek ku ci yàgg moom day xaw a doy waar daal.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm rek.
Ñu ngi sant bu baax a baax, macha Allah.
Ñoo ngi leen di ziare ci guddi àjjuma gi.
Ñu leen koy delloo, macha Allah.
Te ñoo ngi ñu sëñ jiile, ñoo ngi koy teewlu bu baax a baax a baax.
Dëgg la, dëgg la kay, dëgg la kay.
Te ñaanal suñu borom yàlla na gën a yaatal xam-xam ci barke Sëñ Saliou.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin, amiin yaa rabbal aalamiin.
Waaw, Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Sama waa ji, namm naa la de, yaa sëñ Mor.
Bilaay bilaay, noo la raw.
De noo ngi namm nañ la de.
Waaw, noonu la.
Ba fàttewu leen ma ci ñaan rek.
Déet, kenn du fàtte sa bopp.
Déedéet, ah déedéet.
Ah, Oustaz Ndiaga.
Waaw.
Man de yow.
Oh là là, ndeysaan.
Xam nga njurul nag xeexuma crédit ba dafay xaw a kii. 88 628 14 14, noo ngi ziyaara bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, tabaarakallaa. Am na ku yegg si. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, noo ngi lay ziyaar.
Maa ngi
Ndalla.
Rafetlu émission bi. Di leen sant, ñaan Yàlla yàggal leen fi, may leen wér ak wérle.
Amiin.
Dama leen di déglu. Ma doon woot, bëggoon am numéro. Jël naa numéro sëñ Jili, waaye numéro sëñ Oustaz Mota laa soxla woon.
Caam.
Moo mënoon jël ci suuf.
Waaw, d'accord, waaw. Sëñ bi, waxal ma jël ko.
Tabarakallah. Est-ce que.
Bu dee ko xam si nii wàllu rab la, rab tamit dañ ciy yëngu bu baax. Waaw, rab dañ ciy yëngu. Koo xam si nii rab nag moom dana jàpp nit ki du am jëkkër. Rab dana jàpp nit ki du mën a du am du sëyi. Rab dana jàpp nit ki du am ay xéewal daal. Du mën a am xéewal ci liggéey, du yàqal ko liggéeyam. Rab dana tas ab sëy. Rab daal li muy def bari na si nit ki. Waaw, am nañ ci ay tegtal yoo xam si ni nag maanaam képp koo xam si defal nga ko. Nekku ni loo xam si ni maanaam dafa kii wax daal, dafa naqaree wax, neex a wax ci émission bi. Waaw, ndax dafa am ay yu bari yoo boole, ay sunguf ak i reen ak lu bari ngay boole. Waaw, ak ay Alxuraan. Waaw, pour mën cee faj rab daal. Waaw.
Léegi ki nga xamante ni ki dafa bëgg borom kër nag te amagul borom kër.
Waaw, kooku bu ñëwee dañuy xool ba xam lan moo tax, maanaam lu ko sabab. Ndax fi ñu toll nit ki bu ñëwee ñaan la borom kër rek mën na ko bañ a gaaw a am. Mais dañuy xool lan moo tax maanaam mënta am borom kër. Ba xam kii dañ koo dëj.
Salaamaaleykum.
Waaw.
Maaleykum salaam.
Suñu leen def.
Sant buur Yàlla rek.
Waaw, yàlla na fi yàgg def ak Sëñ Tuubaa.
Amiin amiin.
Dama bëggoon a laaj tur yi, am lu ma bëggoon a laaj.
Waaw, acca.
Maanaam góor goo xam ne nii sàkkaram daa matul ni mu war a mat. Ndax mën nga koo yokk?
Déedéet.
Damay dégg ñu naan góor ah.
Yokk gi mën ñëw bu fekkee tële na wala mu puissance am daal la mën a yokk ba mu puissance bi am doole, waaye yokk gi moom gàttaay bi guddaay bi mën ñu ko yokk. Waaw.
Ah, damaa déglu ci benn waxtaan borom xam-xam mu ne maanaam koo xam ne sàkkaram dafa gàtt du mat ilimaan daal lañ ci wax.
Ah déet, loolu moom.
Déet, dañoo sib Wa jaaza inni noonu axlafum dagan na.
Matut ilimaan daal la wax.
Mat na ilimaan de.
Man na ilimaan Ak cër bu wàññeeku, sa cër bu boobu cër du wàññeeku, daa gàtt rek, lu bind la rek.
Ah.
Wa jaaza rek.
Baax na, jërëjëf, loolu laa doon leer
Mujazzamun xali wa hada mumkin, loolu kay wa jaaza inni noonu kay la ñu wax. Mat na ilimaan de.
Man na ilimaan kay. Ok, sëñ moom xanaa dëgër gi ngay jéem a fexe bu mu dëgër rek, waaye gàtt gi moom du ci dara.
Ji liggéey loolu Baye Fall la.
Am na ñu ne sax, am na ñu ne am ñu koy yokk sax, waaye dégg naa boo koy yokkee maanaam da nga tële lu mu gaaw a gàtt gàtt bu guddee
Xam nga gàtt gi. Gàtt gi.
88 628 14
Du ci solo si.
solo si yaakaar naa de mën na.
Déedéet.
Waaw wallaay.
Ndax na nga mën a satisfaire sa partenaire rek.
Waaw kay, loolu daal mooy jëf ji. Mooy man ko na nga am kii bi rek.
Waaw, na ngay bégal ki nga ko seqal ci.
Wallaay ndeysaan, wallaay. Wallaay wallaay.
Ok, donc léegi ki nga xam ne amul borom kër.
Waaw.
Ba pour mu am borom kër fokk rek.
Fokk bu ñëwee maanaam dañuy xool ba xam kii lan moo tax amul borom kër. Am na ñoo xam si ni rab mooy tax duñu am borom kër. Am na ñoo xam si ni maanaam liggéey moo tax duñu am borom kër. Am na ñoo xam si dañ leen di dij ba duñ sëyi. Loolu lépp am na. Am na ñoo xam si ni tamit maanaam àndandoo rab moo leen tax du kii. Léegi lu ci mën a am tamit dañ koy xool xam ni kii nii lii moo tax, waaye nit bu ñëwee ni ñaanam borom kër rek nga bind saafara jox ko taxul loola mën naa bañ a gaaw a gis ko daal. Xam nga.
Allo.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ok, doo wàññi rajo bi tuuti.
Alhamdulilah.
Waaw, baax na. Dama doon suivre émission bi. Ma di ko rafetlu, di leen ñaanal Yàlla may leen fan bu gudd ba ànd ak wér.
Jërëjëf.
Yokk seen mbir yëpp te barkeel ko.
Amiin, amiin.
Waaye dama doon laajte keroog alxamis bële passé, ki ngeen invité woon turam. Waaw, moom laa bëggoon daal su ngeen mën a jàppale.
Waaw, moom Mouhamadou Sarr la tudd.
Mouhamadou Sarr. D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ciao.
Jërëjëf Mouhamed Ndour ca Allemagne, ma ngi lay ziyaara.
Est-ce que
Sëñ Jili.
Waaw, ah, Mohamed Ndour, waaw, kooku sama xarit la lool.
Lay ziyaar bu baax.
Sama xarit la lool.
Lay ziyaar bu baax.
Waaw, Ndour, maa ngi lay siyaar bu baax.
Nee na ma ngi jéem a dugg nag, waaye lii ñëpp Allemagne ba ak Sénégal daa jafe.
Yombul.
Dëgg la, dëgg la kay.
Nee na ma ngi lay ziyaar bu baax a baax.
Waaw, maa ngi lay ziar bu baax.
88 628 14 14, incha allah.
Xam naa mi ngi déglu émission bi, waaw.
Ku bëgg a dugg moom ngay jaare. Sëñ Jili.
Mamar Ndour, Mamar Ndour.
Mamar Ndour, waaw.
Mamar Ndour, Allemagne, waaw.
Waaw, Momar kat moom
Mooy Mohamed rek, mais Mor rek, Mor mooy Mohamed.
Ku bëgg a dugg nag di nga mën a jaar foofu. Nu ànd ak sëñ Jili Gueye. Ku ko bëgg a jot itam di nga mën a jaar ci 77 644.
144.
144 05 02.
05
Waaw, 144 05 02. Waay tabarkalla, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Sang, noo ngi lay siyaar.
Delloo ziar bu wér.
Alhamdulilah, tabarkalla.
Man de, sëñ boobu laa soxla woon, ndax dinaa mën a am numéro am pour ma ñëw mu defal ma listixaar si benn soxna su may bëgg a takk. Waaw.
Jëlal numéro bi.
Waaw.
77.
Waaw.
144.
144.
05.
05.
02.
02. 144.
05.
05.
02.
02. Yaa ngi jëf, yal na leen Yàlla fay.
Waa kay, tarkalla.
144 05 02.
Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo.
Allo.
Waaw, wàññil sa rajo boobu. Sëñ Waaw kay, tarkalla.
Ok, wàññi naa ko. Alhamdulilah. Sëñ bi, nu ngi ñaan sëñ bi mu may ñu ay ñaan pour affaire concours.
Concours.
Waaw.
Waaw, loolu waxoon naa ko, dina ci ñëw léegi.
Ah.
Waaw.
Voilà, ok.
Ok, waaw sëriñ. Dimbali ko ci affaire concours bi.
Waaw, wàllu examen concours. Am nañ ci yoo xam ni wax dëgg Yàlla bi jigéen am moo xam moo gaaw moom. Dafa ànd ak ay xaatim yoo xam si ni ñeenti xaatim lay doon. Waaw, ak ay aaya Alxuraan, waaye boo ko defee, boo demee concours da nga am, boo fekkee examen da nga am.
Incha Allah.
Incha allah, waaw, boo ko defee da nga am. Bari na ñu ñëw ci ma def concours, moo xam concours douane la, concours police, concours leneen lu mu mën doon la, concours daal, waaw. Maanaam da ngay am bu soobee Yàlla, ndax dafa am ay loo xam si ni man maa nga mën a toog xam nga xaatim moom ni waxtu kii, ndax dafa am dugal ak nooy dugal ak nooy génne yooyu. Suñu Mor mi xanaa xam na ko. Waaw, ni waxtu kii, waaye bu soobee Yàlla bu jëlee numéro bi rek bu ñëwee da nga ko si jàppale.
Loo ma teg ba naan sëñ Mor xam na ko.
Ah, sëñ Mor Oustaz la, oustaz moom.
Waaw, déglu rek. Sëñ Jili, taxawal.
Ah.
Man loo ma teg ba naan.
Yow oustaz nga, dama xam nga dañoo gën a jege dama sëñ Mor mii rek dama.
Man maa interlocuteur am.
En tout cas boo ma xaman day.
Waaw.
Man de fi ne lu ne laay faj. Ak banque nag laa ci gën a mën a faj moom, ak banque.
Ak banque.
Wala ko wax, salaamaaleykum.
Kon de boo ko gaaw ci
Waaleykum salaam, sëñ bi, na nga def?
Mbokk mi, ñoo ngi ziar.
Allo.
Allo, waa.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def waay?
Sant Yàlla buur.
Allo.
Waaw sang, yow rek la.
Waaleykum salaam.
Waaw, dama doon wax léegi. Ma ni.
Waaw.
Sëñ Mbaye Ndiaye mi war woon sànq.
Waaw.
Xanaa amoo leen numéro mu ngeen mën ko woo pour mu yeggali. Kon ndaxte li mu doon wax am na solo trop.
Waaw.
Beneen bi tam moo bëggoon pour mu wax si ndoxu siti bi.
Waaw.
Ñu naan nan lañ koy fajee.
Téléphone bu ko woo nag moo fi amut. Allo. Waaw, xam nga doy na waar.
Waaw.
Waaw, téléphone bi moo fi ñàkk, ndax itam xam nga lii wàllu machine la. Te it téléphone buñ ko wooyee amu fi, te boo ko wooyee ci portable doo ko mën a dugal.
Dëgg la.
Waaw, su ko defee xam nga lem neex na waaye du dund. Da nga nuy woo nu jox la numéro sëñ Mbaye Ndiaye, nga dem ba ca moom, mbaa nga bàyyi ba nu invité ko. Bu ñëwee li mu bëgg a wax lépp dina ko leeral, incha allah.
Soo Yàlla.
88 628 14 14, incha allah ci la ñuy ànd ak yéen. Ku bëgg a dugg ñu ànd ak sëñ Jili Gaye. Wàllu njàng mi. Waxan nga ko léegi.
Examen, waaw, waxoon nañ ko, waaw, kooku moom ay xaatim la yoo xam ni.
Mais pour kiis.
Waaw, kiis tamit am nañ ci yoo xam si nii Malaaki Allah lati xataxada Adama Moussa Yusufu Muhammada suma aliyan wa Suleymaan ala hawa safara wa Suleymaana boola Xadijatun xaisatun lil Mustafa Fatimatun Balxisun Seynabun Kafa. Kooku kiis la goo xam si nii moom kiisu Sëñ Fallu la woon. Waaw, kiis la goo xam si nii boo ko naanee wala ko xorom. Ko naan àllarba ak alxames moom bu soobee Yàlla loo gis danga xam bu soobee Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw.
Tabarkalla. Kiis moom am na ñoo xam ne mag sax mën na ko naan.
Mag mën na koo naan, mag ah kiis kay amul mag amul gone.
Noo xam nga am na mag ñoo xam ne dañoo dem ba affaire bi xaaral ma jël.
Kay moom mag ak gone.
Mbokk Salaamaaleykum. Maay salaam.
Sëñ bi naa def.
Tabarkallaahu.
Waaw, dama doon laaj sëñ bi ndax maanaam day jëm ci mbirum njaayum kër daal.
Njaayum kër.
Waaw.
Allo.
Waaw, day ñaan.
Waaw, dama doon laaj sëñ bi ndax day yëngu ci mbirum njaayum kër.
Day ñaan ci Waaw kay, day ñaan ci njaayum kër, day ñaan ci njaayum kër.
doon jaay kër goo xam ne daa xaw a yàgg daal.
Waaw.
Allo. Dégg nga de wax.
Waaw, danañ ñaan, waaw, da nga jël numéro bi rek.
Ah.
Waaw. Da nga jël numéro bi, waaw. Am na xorom soo xam bu ñu la ko joxee nga suy ko fa balaa yàgg dara mu jar xorom.
Sëriñ bi.
Allo.
Allo.
Ah.
Am na lu ñuy def jox la ko nga suy ko fa balaa yàgg dara dana jar ci kàttan suñu borom, waaw.
Moom dégg. Allo.
Waaw sëñ bi, sëñ Dara.
Waaw sang bi.
Waaw, ma ne dama doon laaj sëñ bi ndax maanaam si mbiru njaayum kër daal mën na ci yëngu.
Waaw, nee na.
Waaw.
Da ngay jël numéro bi, am na loo xam ne buñ la ko ci joxee boo ko fa suyee balaa yàgg dina jar.
Waaw, baax na incha allah.
Waa kay.
Jërëjëf.
88 628 14 14 ci la ñuy mën a àndee ak yéen. Sëñ bi, yuqeel nga ni lan lu koy dindi?
Waaw, yuqeel moom benn garab la, sunguf boo xam ne ñu la ko jox nga di ko naan, yuqeel gi dara arrêté fa saasi.
Est-ce que
Waaw, ba tey tamit am na ñoo xam si ni tamit maa ngi leen ciy dimbali bu baax. Am na ñoo xam ne dañuy nekk ba nekk mag mu dal leen. Waaw, am na ñoo xam si tamit dañ leen dab. Waaw, ñu ñëpp soobee ñu ngi leen di ci ñaanal daal Yàlla. Waaw, ñu ngi ciy am ay kii bu baax.
Tabarkalla.
Waaw.
Li ma doon wax léegi muy wàllu njàng mi.
Wàllu njàng mi tamit, waaw, wàllu njàng mi examen.
Kiis bi ma doon wax.
Waaw, kii si mooy mën naa ki xaada boobu, waaw.
Parce que mag mu dem ba am ay at mokkalul alxuraan mu bëgg a wëlbatiku.
Waaw.
Pour maîtriser ko, pour jàng ko. Te xam nga problème yi bari yeeg xëy di lijjanti si dépasse ak lu ne, gis naa ay meer ak paa yuy jàng. Moor loolu dara gënu koo neex. Parce que dara mënuñu koo xam dara nag. Lu ñu leen jàngal bu ngoonee ñu
fàtte ko. Waaw, kiis boobu mooy lu baax si ñoom nag. Mën naa ki yoon laala ci ay boobu boo ko bindee boole ko lem wala nga boole ko xorom. Boo ko naanee moom da nga am xam-xam, da nga am xam-xam bu baax. Am nañ beneen façon kiis boo xam ne tamit moom ay aay yu bari la ak 42 xaatim. Waaw, yooyu moom boo ko boolee da nga koy bind naan ko boole ko xorom moom itam ba tey da nga am xam-xam daal, faaw nga am xam-xam.
Ku am sa doom bëgg mu jàngit boo ko joxee moom.
Boo ko joxee sa doom jooju, doom jooju dana kii, dana am kii. Ki ma ko jox nee na doomam dafa danoon jàng waaye xamul dara, ba mu ñëwee la ko jox loolu dana ko demal jàngi, waaye ci la amee xam-xam daal. Kooku kilifa la ci dëkk bi, waaw. Kilifa la gu mag.
88 628 14 14 mbokk, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax sëñ.
Alhamdulilah tarkala.
Waaw, dama bëggoon laaj pour koo xam ne daal dafa tëju. Maanaam wërsëg bi daal demeewul noonu. Lan moo ban ñaan daal moo ci gaaw loo xam ne mën nañ ko si wér, mën nañ ko wér?
Waaw, da ngay wér allahu latif bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyul aziz.
Allahu latif
bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwa al-qawiyyul aziz.
D'accord, waaw, jërëjëf.
Waaw, loolu ngay wér, waaw. 1100, waaw.
Te nga dem ñaan lu ji nag.
Waaw,
lii tëj wërsëg, lii tëj wërsëg dafa bari de. Lii tëj wërsëg dafa bari. Rab dana tëj wërsëg sa wërsëg.
Xam nga
waaw, yi tëj wërsëg dañoo bari.
Xam nga yóbbanteeb galgal wubul làmb la gaa ñi wax.
Waaw, loolu moom am na solo.
Loxo yi moom faaw nga dem def lu ko.
Xam nga bool bi balaa ñu cee def dañ koy nettoyer.
La tëj dajji buntu wóoru. Caabi gën a wóor. Ñaar yëpp ay wubbi nag. Caabi day wubbi, dajji day wubbi.
Caabi kay gën a wóor moom. Waaye boo dajjee tamit da nga bëgg a nga defaraat de yaakaar na.
De boo da ngay fanaan biti.
Ay fanaan biti, waaw, fanaan biti wóorut.
Waaw, te wóorul daal. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde ak Serigne Djily Gaye. Xam naa numéro am ku ko soxla rek mën nga jaar ci 77 144 05 02. Su ko defee sëñ Djily, wàllu sëy. Ku bëgg jëkkër.
Ku baax, ku bëgg jëkkër moom inna muslimina wal muslimaati wal mu'minina wal mu'minaati wal xaanitina wal xaanitaati wa saadiqiina wa saadiqaati wa saabiriina wa saabiraati wa xaashiina wal xaashi'aati wa saadiqiina wa saadiqaati wa saa'imiina wa saa'imiina haafizina furuujahum wa haafizina laa kasiiran wa saakiriina a'adda lahum maghfiratan. Waaye nag maanaam lii nii bind ko taxul nga am borom kër. Ku bëgg borom kër dañuy ñëw ñu xoolal la ba xam lan moo la téye. Bu fekkee rab moo la téye ñu xool ko, bu fekkente ne jinne moo la téye ñu xool ko, bu fekkente ne dañ laa dikk ñu xool ko, bu fekkee dañ laa liggéey ñu xool ko. Ñu doo laa defal ñaan yi, dindi la liggéey yooyu yëpp doo laa defal ñaan yi. Ci la gën a gaaw daal.
Mbokk, salaamaaleykum. Allo.
Waaw, kooku dog na. Tabarakallah, ku bëgg su jabar itam noonu lay demee.
Waaw, ku bëgg jabar tamit ndax am ñoo xam si ni xool saafara ñu sang ko xool ñoo am soxla da nga leen xoolal li waral loolu lépp, ñaan loolu la nga xool li waral lii lan la.
xam nga nit
Waaw, ràññee ko ngay am ba pare doo ko mën a def loolu daal, waaye doo bind saafara di sangoo rek ak di naan.
Mbokk, salaamaaleykum.
Waaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ bi, na ngeen def waay?
Sant buur Yàlla rek.
Sëñ Jaga.
Waaw.
Nuyu ma Oustaz Mor Thiam moom.
Ñu lay fay sang bi.
Ñu ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax.
Léegi jaay na santam, sant na Saar.
Déedéet, bàyyi mu sant Thiam rek, waa ju baax la, li muy wax fajar ñu ngi koy topp bu baax a baax a baax.
Ah.
Waaw, ñu ngi koy topp rek fajar.
Ah, man naa la wax fi mu ko jaayee de.
Waaw, d'accord, baax na, jaru ko ci jarul wax.
Kër Fata Sarr daal lan ànd mu jaay ko foofu ca jumaa ji daal di.
D'accord, mani. Seen gan googu, seen këriñ boobu.
Waaw.
Laaj ndax wàllu tension, maanaam ku tension daaneel ba mu kii pour ndax dina faj wala déet, ku xam tension daane woon la ko daal.
Tension.
Waaw, da ngay jël numéro bi, waaw.
Numéro ko jël naa, numéro jël naa ko ba pare.
Waaw, après kon nga woote, waaw, ñu wax la li léegi nga ñëw Kër Mbaye Fall. Tension dañ ciy yëngatu bu baax.
Non, man nag damaa xaw a sori lool, maa ngi Casamance nii.
Da ngay Casamance.
Waaw.
Waaw, bu ñu gisee woon naa la jox ay mbir moom yoo xam si nii moom baax na ci lool ci tension loolu moom.
Incha Allah baax na, dinañ jokko incha Allah.
Léegi nag da nga koy woo rek ba xam. Comme da ngaa nekk foofu ci àll bi moom, dimbal rek.
Waaw.
Waaw, dinaa ko.
Waaw. Jërëjëf mbokk mi. Waaw, waa Casamance it jar nañoo ñaanal de. Ak waa Mali, waa Mali surtout waa Mali. Mali moom jar nañoo ñaanal suñu mbokk ya fa ne.
Bénin.
Waaw.
Guinée équatoriale. Afrique du Sud. Ñoom ñëpp nga ànd ak yow, macha Allah.
Tabarkalla. Waaw, mais Mali instant bii ni mu demee.
Waaw, ci wàllu.
Waaw, la fa ne ci yëngu ba, waaw. Te man Mali dama faa bari mbokk.
Waaw, ñëpp a ngi suivre, macha Allah.
Mali dama faa bari mbokk.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, ñoo ngi lay ziar.
Sëñ bi, naa def?
Sant buur Yàlla rek.
Allo.
Waaw, yow rek la ñuy déglu soxna si. Allo. Allo.
Allo.
Waaw, soxna si. Allo.
Dama doon laajte boo bëggee kiis pour loo gis mokkal daal.
Waaw.
Ndax loolu am nga si pexe daal?
Waaw, Am na lu mu ci wax léegi, waaw.
am nañ ci pexe, waaw. Am nañ ci pexe, da ngay jël numéro bi rek, moo gën a gaaw daal. Ñu defal la loolu.
Waaw, xam naa Soxna si téléphone am neexul, mais day jël numéro bi rek, bu ko defee ñu defal ko ci pexe.
Jox ko numéro bi rek. Waaw, numéro bi 144 05 02 Orange la.
144 05 02, waaw. 88 628 14 14 ci la ñuy ànde. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Jaga.
Waaw.
Maa ngi siyaar bu baax.
Koo kii?
Bassirou Cissé, Touba Dalifort.
Ana waa Dalifort, Basiru?
Ñëpp a ngi si jàmm bu baax.
Barkallah.
Alhamdulilah, na ngeen def?
Sant Yàlla rek.
Maa ngi si jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Waaw, noo ngi rafetlu waxtaan bi bu baax a baax.
Ndeysaan, tarkalla.
Waaw, damaa dégg benn waaye buy laajte garabu la tension. Waaw, mu ne moom mu ngi fan Casamance.
Waaw.
Léegi moom mu ngi Casamance, Casamance am nay waax.
Waax.
Waaw, bantu waax. Xam nga am na ay xob.
Waaw.
Xob boobu bu ko jëlee weer ko ba mu wow.